Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñu ngi lay seetaan fépp ci àdduna. Ñëw nga tey Poroxaan, dañ lay bàyyi rek, voilà. Kon su ko defee rek ñu fàttali mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan, mbokk yi ñu topp fépp ci àdduna. Awa Touba Diop, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Monsieur le maire, yaa ngi ñëw fii Poroxaan tey, lan nga yëg?
Xanaa dolliwaat di santaat Yàlla. Fii duñ fi ay gan, dañ fi ñëw tey pour ñëw ndokkale suñu mbokk yi, wante ñëw tamit ziar si suñu woyur, suñu kilifa, sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides. Yàlla na fi yàgg te wér. Jaar naa fi tamit ñëw seet si suma pap di sëñ Moussa Nawel, di kenn ci man. Ñu ngi dem waaj a dem ziar ji suñu yaay bu baax ci di Soxna Baali. Ma àndat ak délégation bu am solo, di jiital monsieur le maire Cheikh Gueye, maire de Dieuppeul Derklé, ànd tamit ak ay conseillers municipaux ñu bokk ci mairie de Dakar, ànd tamit ak yenn nit yu bàyyi ko ci administration mairie de Dakar. Ñëw daal dox si ay tànki mbokk, ñëw dox si tànki feddali kóllëre ak tànki ziar. Kon nag di ñaanal tamit mbokk yi fi ñëw yëpp, Yàlla na Yàlla nangu seen ñaan yi, te Yàlla na Yàlla yokkal sutura te gën leen kattanal, te Yàlla na Yàlla gën a saxal jàmm biir Sénégal, waaw.
Monsieur le maire, xam nga ko wax nag xew-xew diine, da nga wax xew-xew jamono. Jamono ji gis nañ ne coow li xaw naa bari lool ci sa diggante gars yi fi ne. Xanaa ñaan nga pour gën a jotaat ci maire bi de.
De fii moom politique indiw ñu fi. Ñu ngi leen di gërëm, leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf monsieur le maire, ñu ngi koy gërëm baax ak mboolem délégation bi mu àndal. Nee na fii politique indi ko, wax na dëgg nag, fii moom politique indi.